Merci.
Salaamaaleykum, bonsoir Safia, man la benn, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga bokkal plateau bi yëpp, et puis di leen wax na mën naa leen, et puis di ñaan Yàlla Sénégal yal na fa Yàlla def jàmm, et puis Tabaski bi ñu jëbal yal na ko Yàlla mottali, mottali ñëpp luy waay di yóotu yal na la ko Yàlla oyofal. Safia, ma ñëw rapidement si thème bi. Safia, góoru Sénégal ku bëgg a toog rek mooy toog. Góoru sénégalais dara téewu ko, du ay fer, du ay greffage, du ay jean déchiré, du ay leggings, du dara. Ku bëgg a toog mooy toog. Mais loolu ngeen libale tey si thème bi dafa am importance si animation couple. Loolu góor boo xam ne bëgg nga sa kër ngeen fay dégg wiiw, bàyyil sa soxna di lay defalal yu sew yooyu. Safia, dara dàqul nga dem liggéey ba wàcc, sa jabar solal la benn leggings, teg ci t-shirt bu gàtt, bu neexee mu def ci chaînette, bu neexee mu def ci fer. Loolu day wàccee coono. Donc bu ñu compliqué loo life bi, dara compliqué wu fii. Nañu dund loolu, dafa bokk ci dundum àdduna. Tatouage bi nga jël ko mu def ko ak fuddan, dóoral la ko, nga koy xool, dafa rafet. Man boog damay ànd di tànn yi nga xam ne moom laa bëgg ñu ma koy solal, di koy ne tamit yii ak yii laa bëgg. Donc luy dundal sama xol si kenn koo xam ne Yàlla moo ñu boole te lépp dagan ba mu des yenn yi, kon yaakaar naa problème waru fa am. Donc astuce yi dafa am importance, day animer couple. Man de sama wàllu bopp, lu jigéen def pour bégal ma, que ça soit mu sol short, que ça soit mu sol jean déchiré, que ça soit mu sol leggings, sama kër maak moom na ma ko defal, loolu dara nekku si. Mais encore une fois, góoru Sénégal ku bëgg a toog mooy toog. Góoru Sénégal du xalaat démb ndax lii sama jabar mi ma ko doon defal, yooyu duñ ko xalaat de, wala sama jabar li muy def pour bégal ma, yooyu xalaatuñu ko.
Kii dafa bëgg jigéen. Waaw, dafa bëgg jigéen. Waaw, nga di ma defal yu sew yooyu, di ma defal yu caw yooyu, di ma kii. En tout cas góoru Sénégal toogul. Nooy toogee te amoo jàmm?
Asalaamaaleykum, bonsoir Safia.
Ayca papa, demal.
Bala ngay toog da ngay am jàmm.
Man la benn, maa ngi
Nit ki mënoo toog foo amul jàmm. Tey nga nelaw yu ànd akub yar mënta ànd ci këru àdduna. Gëmal nelaw xaranal ba pare ànd akub yar, kooku mënta nekk ci këru àdduna. Nit da ngay am jàmm. Dama ne dàqala togg ci këru àdduna. Am na noo koy taajee kenn du ko lekk, bis bu nekk nga betti. Am xar kanam nanuy lekk, kenn du lekk aw ñam. Waaw, am na ñoo xam ne jant bu mbooloo mi gënee bari rek doonuy raatu kaan. Mën na noo def ba def dégâts bu rëy, maanaam seenu yaram moo bëggul mbooloo. Xeex sax mën nañ koo indi ci kër gi, xeex su ngi ñu sëqee duggante bi bari ak baagante bi ak yooyu rek doonu étouffé rek, daal di indi kata, daal di wax jëye ju rëy joo xam ne doonuy wéet naan nan laa waxee lii. Ñu ne ko yow aw nit ngay bañ a gis wala déet ngay bañ. Dafa am ñoo xam ne bala noo mën a toroxal seen borom kër, nit ñi sëq bari, ñu war na seen bopp toroxal ko.
Benoît daal nee na góoru Sénégal fem mënu leen a téye ndax danoo bari jikko.
Waaw, moom de Lu ko neex na wax góor, moom moo xas góor.
Am nu ñu mel.
Waaye tamit góoru Sénégal ba léegi ba heure bii am na ñoo xam ne tëddi wunu, ñeme wunoo tëddi. Laa ilaha illallah. Su demee ndaw si na la wagul, xeex day am ci guddi gi, coow rek. Donc te sax giñ naa ci barke borom Tuubaa, fii ak ñuy lewatal xar yi di nga fi dégg xeex bu rëy. Ba bisub lewatal bi sax ba ci ngoon gi xeex dina am. Xeex dina am diggante greffage, lu ma sol, xaalis. Te am na ci ñoo xam ne teggi na nattu 100 000 ne mugg ak moom. Am na ci ñoo xam ne seen borom kër xam nañ ne teggi nañu am natt, waaye ñemewuñ leen koo wax. Faaw dañuy wuti xar rek. Ñemewuñ leen ne sa natt bi nga dégg naa toj ngeen kees gi, te toj nañu kees yi. Wallahi barke borom Tuubaa Mbàkke, toj nañu kees yi ba ku nekk jot nga li nga jot. Mais sa borom kër xam na ko, xam na ne toj nañu kees yi, mais ñemewulu koo wax. Day wuti xar. Wextan da koo ñeme. Ay su ko ko tuddee ne ko dégg naa teggi nga wala toj nañu kees yi.
Ay ca jéey.
Xeex bu rëy dina am ba yaayu borom kër gi sax doon ko ciy boolewaale. Yaayu borom kër gi sax doon koy boolewaale ci kataa bi di xeex ak moom. Barke borom Tuubaa, kenn du ñemee wax ci kër gi.
Prosper, ñëwaatal.
Parce que da nga ne ma mayal soxna si mu dugg nga ñëwaat. Waaw, mu ñëw nga jéggi.
Ñii.
Mais
Muñ leen rek, émission bee demee noonu, ku il faut ñëpp wax ndax temps bi li ci kii.
Doo ubbi téléphone tey.
Grand plateau la ñu nekk, ku nekk day comp rek, on peut pas tout dire. Voilà. Ñu ngi lay déglu, Dieye.
Waaw, ma wax ne kon xam kon peut-être.
Prosper, micro bi dafa fay.
Micro bi dafa faible.
Dafa fay, dafa fay.
Dafa fay.
Jëlal micro oustaz en attendant.
Nga taal ko wala nga jël bu oustaz rek.
Ayca, ñu rappelé télé.
Dafa fay. C'est bon maintenant. Merci beaucoup. Donc may wax ne xëy na nit ñi dañu comprendre lu bon. Bu ñu waxee ne lii ndax mën na téye góor ci këram. Man dama wax ne dafa bokk ci lii téye góor. Fa laa commencé woon. Ndax boo xoolee intervention yëpp, après dañuy mujj conclure ne d'accord nañ ci lii.
Tout à fait.
Exactement. Donc débat bi kay mooy lan la war a àndal pour téye góor, lan la war a àndal? Parce que soo seetloo xam Mouhamed, lii dafa wax ne système de massage la. Yow nga wax ne loo wàcc woon tey taal sa oto di wut foo massé woo sa soxna di la ko defar sa kër, kon kay téye nga ko.
Vraiment.
Nañu waxante dëgg aussi, il faut que ñu xam li ñu bëgg aussi lan la. Donc loolu mooy benn. Nga ne li ñu machine yi ñuy jaay pour defar loo taaloon sa oto tey te pour defar pédicure manucure, sa soxna la lu koy defar. Mais au moment de faire effectivement pédicure, manucure ou massage, mais vous communiquez, c'est une forme de communication. Encore une fois, ma wax nag ne effectivement day ànd ak jàmm, day ànd ak salaam, day ànd ak set, day ànd ak yërmande. Loolu kay ku ne d'accord na ci. Mais su fekkee ne lii jóge na ci sëy, parce que bu jàmm ak loo ak jàmm lu mu bari bari ci kër gi, su fekkee ne effectivement diggante ngay yow ci yow dugg ci douche bi sangu ñëw fekk nga mu nelaw di xandoor, bu yàggee jàmm ji dina la mujj jàpp de. Nañu waxante dëgg nag, nañu waxante dëgg, les femmes ne peuvent pas parler à la place des hommes. Ñun góor ñi ñoo koy, parce que su fekkee ne lii pour góor ñi la, góor ñee mën a wax ñoom nan lañ koy dundee, comprendre nga? Mais dañuy wax ne xëy na kay dañuy wax ne lii rek doyul, te loolu aussi ñëpp d'accord nañ ci. Waaye lii nii, mais damay wax ne c'est fondamental. C'est comme si tu voulais construire une maison sans fondement. Parce que nag bu biiri feesee, jàmm ji bëri, jant so, mais lii mooy mujj.
Dëgg la.
Lii mooy mujj.
Waaw, su jàmm amee.
Waaw, non, jàmm c'est jàmm.
Bu jàmm amul sax lii day andi jàmm.
Exactement, parce que dama wax ne ñaar moo mën a nekk. Parce que man dina ma jaaxal jigéen ju amul jàmm.
Am na de.
Am non, waxuma ne amul.
Am na de.
Laisse-moi terminer. Xam ne amul jàmm ni mu ñàkkee ci jigéen noonu la ñàkkee ci góor.
Dëgg la.
Donc ñàkk jàmm moom xam nañ ko. Dama ne néew na ci jigéen ju ñàkk jàmm lii nekk ay yitteem. C'est vrai, parce que xam nga ki ñàkk jàmm luy nekk ay yitteem.
Defante.
Fu maam mën nekk, fu maam bu xëyee suba, yow mi yow yaa ngi dem di wut lu bégal sa borom kër wala lu tax effectivement mu at nga attiré ko, moom mi ngay wut fan la maam mën nekk, fan la seetkat nekk. Ku amul jàmm noonu fa loolu bu xëyee suba loolu mooy nekk yitteem.
Dëgg la.
Mais généralement ñiy lijjanti kuy jaay cuuraay bu neex, kuy jaay lingerie bu neex, kuy jaay effectivement huile de massage, ñooñu ay nitu jàmm lañ, parce que dafa am acte yoo xam ne soo àndul ak jàmm mënoo ko poser.
Wallaay am na ñuy taal cuuraay te amuñu jàmm.
Doo ko taal?
Non, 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 non.
Wallaay am na.
Non, non, non. Loolu
Wallaay am na ñuy taal cuuraay te amuñu jàmm.
Non, non, non. Déedéet.
Bu boobaa Sofia ci ku góor ki lay dem, parce que am na jigéen ñoo xam jàmbaar lañ ci lii. Ñu ngi seen bopp.
Waaw, D'accord.
Mais Yàlla nattoowu leen jëkkër du leen ciy fekk si leen
Kaay ma wax la benn affaire. Kaay ma wax la benn affaire.
D'accord, mais am na jigéen ñu amul jàmm.
Kaay ma wax la benn affaire, Mouhamed.
Waaw.
Gis nga ki taalul cuuraay, ki ñàkk jàmm.
Ah.
Da ki ñàkk jàmm mooy xanaa soxna si doo boyal.
Am na de.
Kookoo ñàkk jàmm. Mais taal cuuraay ba pare ñàkk jàmm.
Mooy ku góor.
Néew na de, néew na. Mais daal Mais daal li ma bëgg a wax.
Non, déggoo ma.
Wa non, père laa doon wax sax.
Non.
Père laa doon wax, mais li ma bëgg a wax mooy Li ma wax mooy.
Waxal la neex, la neex waxal. Waxal la neex.
Prosper.
Wallahi.
Xoolal loolu ci nit la, xoolal
Wallahi.
Loo xam ci bëgg juboo.
Wuy ma, am na jigéen ñoo xam ne ci seen
Prospère
Non, non, non.
deret la nekk.
Ñii, Da ngay ni naax la
Civilisation set. Même bu seen kër neexul si dañuy taal cuuraay. Am na jigéen ñu mel noonu.
Loo xam ci bëgg juboo.
Non.
Waaw.
Non, man d'accord ma ci loolu.
Continuer.
Encore une fois, xëy na yéen fi ngeen gisee ngeen waxee.
Maa ngi ci jéey man. Maa ngi ci jéey.
Nangul leen ma fi ma gisee aussi.
Am solo bëgg juboo.
Fi nga waxee moo neex.
Nangul leen ma aussi man fi ma gisee.
Bëgg juboo.
Waaw.
Dama ne généralement Man li may wax, je dis généralement. Foofu laa waxee, waxuma ne amul, je dis généralement. Jigéen ñi nga xam ne yii mooy seen yitte.
Yitte.
Ay nitu jàmm la ñuy doon. Ndax bëgg mu neex moo tax nit nag du bëgg mu neex ba.
Loolu ànd naa ci ak yow.
Foofu laa waxee, c'est-à-dire nit, on ne peut pas vouloir une chose et son contraire.
Voilà.
D'accord.
C'est-à-dire doo xëy suba di bëgg mu neex bu ànd ak safaan.
Déedéet.
Il faut qu'on soit aussi conséquent.
Dëgg la.
Jàmm nga dégg. Généralement fi jàmm amul mooy effectivement ki nga naan lu la tere boyal, lu la tere fóot, lu la tere togg, lu la tere yàq.
Waaw. Dëgg la.
Mais loolu mooy dëgg aussi. C'est ça la vérité. Mais yii nii ku ko bañ ci plateau it, bu caméra yi fayee nga réclamer ko de.
Maa la wax lii.
Waaw, lenn nag xëy na li père wax te loolu sax c'est culturel. Mënoon di dong laa ci rafetluwul man. Li ma gis ci taabal ji yëpp mënoot, parce que ñun Sénégalais dañu ragal mënoot.
Mënut yéene ci neexul.
Waaw, moom non non waxuma neexul.
Moom nee rafetlu ko ci.
Xaamu tëjaat ko ko.
Non, waxuma neex, dama ne moom laa ci rafetluwul. Ndax ñun xam nga gàng la gàgg la ñuy wax.
Waaw.
Xam nga nit boo jàkkaarloog moom sax ne ko diw doomam dafa dee, mun la nettali woo ma ko.
Waaw. Dëgg la.
Donc loolu c'est culturel, n'est-ce pas?
Ku ci nekk, waaw, dañ ko ragal.
Leneen li ci des yëpp, gëm naa ne ay feemu jigéen la.
Ok.
Yaa ngi may dégg? Su ànd ak Chocolat bi mu ci gën a neex.
Mais chocolat bi neex na la.
Moom kay nee na lépp soof mënati.
Xooxu buy bi neex na la.
Xooxu buy bi mo dafa ànd ak mant.
Waaw, lem bi neex na la.
Ah.
Lem bi sax c'est mentholé.
Waaw.
Maana mu ngi noonu.
Waaw, lem bi c'est mentholé. Yow mi mës nga ma si ñaan.
Kon
Jéy ma samba samba.
Yow sa digganteeg sa traayu bàmmeel.
lii neex na la.
Sama tëraay bàmmeel mës nga ma si ñaan.
Prof, lii neex na la neexu la?
Giñ naa ci.
Waaw, booy bul neex na la
Ñaar ñaari mag a wàññi.
Yow giñ naa ci yem ca.
wala neexu la?
Waaw.
Ci la bokk. Am nga ko.
Non, tey laa kii.
Kon neex na.
Oustaz nee na bi am naa ko ak or intellectuel bi leb naa ko.
Yii daal di ngeen am, en tout cas yéen ñi moom ku ci nekk boo ñibbi sa kër di nga yóbbaale, waaye nag ñi ko bëggul moom nañ ñu bàyyi suñu yëpp.
Ñi ko musta am daal nañ toog rek.
Bugguma.
Waaw.
Mais ñaar ñi wax nañ lu am solo de, wii ma nga ni père lum la ñaan.
Ñi ko bëgg daal di leen am tey.
Su ma ko mësee ñaan yàlla bu ma gisee borom Touba.
Miel mentholé, miel mentholé.
Père Mangone,
Kii tooñ na ma tey tooñ goo xam ne tey.
Yaa Seyda, dégg nga loolu?
Papa, yow gis borom Touba gi fi nga ko waatee tamit, papa.
Barke borom Touba Mbàkke, kii musuma ko koo ñaan.
père, cristal baa ngi nii de.
Miel mentholé.
Man de xaw ma ko sax.
Cristal bi nag
Wallaay xaw ma lii. Wallaay du ma utiliser yi.
Munaas, baal sam papa. Baal sam papa.
Parce que li ma bëgg a wax daal mooy
bàyyi naa ko.
Wallaay du ma utiliser, wallaay xaw ma lii, barke borom Touba xaw ma ko.
pour li ma bëgg a wax daal pour daaneel.
Papa.
Li ma bëgg a wax daal pour daaneel.
Papa may rek.
Wallaay xaw ma ko.
Moussa Mouhamed wax nga ko sànq. Te loolu nga wax mooy waxi dëgg.
Eh waay.
Père, xamoo lii.
Lii du pour mala, du pour
Wallaay barke lan?
Père, xamoo lii.
bàyyi ma.
Munaas, bàyyi sam papa, xanaa déggoo.
Ah.
Waaw, bàyyi naa sa baab.
Du pour bàyyi ma.
Dama koy laaj ndax xam
Dëgg la de.
Du pour bàyyi ma, pour kuy dund la, kuy dund def ci nif yëfu kuy
na wala xamu ko rek.
Non, yi ngeen wax ne xam naa ko, loolu mu wax ne
dund. Loolu mooy dëgg.
Papa, xamoo table bi, xamoo ci dara, yow toogal.
c'est mantelé. Lan moo tax mu di ma accuser naan ma loolu wax ne c'est mantelé, moom
Da lay yëngale, kii sa waay la.
Nee na xamu
mi xam mant ji yoo xam nga.
Mi ngi lay tooñ de, ah.
Ah.
Mi ngi lay tooñ de. Jéy dafa mën a tooñ.
Waaw, bu caméra yi fayee lépp leer.
laaj ko nekk farax ba.
Incha Allah.
Lu ma mayewul ci plateau bi nag du ma ko mayee fii su ma génnee. Il faut que ça soit très clair.
Ah.
Waaw, dama ne lii yëfu kuy dund la. Seulement dama wax ne na
Bañuma ko, mais dama ne na jàmm am.
waaw, bañoo ko mooy li ma kon kay bul bañ.
Papa, lii boo
Dama ne day ànd ak jàmm.
Kon yaa ngi may fekk si, yaa ngi may fekk si parce que xam nga ne
lii boo ko bañee bañ bu baax.
Man loolu laa jàmm.
parce que xam nga li ma wax léegi nii, li ma wax léegi comme yow sa background xam nga ne ay menaces la, c'est des menaces voilées.
C'est joli.
C'est-à-dire lu ma mayewul ci plateau bu ma génnee bu ma ko kenn ñaan.
Dëgg la, Dieye. C'est clair ça.
Ah.
Voilà, loolu laa wax, c'est clair, net et précis. Mais ma wax ne
Ba xanaa ku koy ñaan.
Waaw.
waaw, yow comme ñaanoo bul tontu. Bul naanoo pour tontu, tubaab nee na qui s'explique
Ah, wallaay Fall ah.
Yaa Seyda, yaa Seyda, ñëwal, damay dëppaat, damay dellu si, damay dellu.
s'accuse. Voilà, effectivement ma wax ne lii baax na. Ci ngëneel la bokk. Je dis et je le confirme. Mbiru kuy dund la, kuy dund def ku ne ci àdduna def comme kuy dund.
Ah.
Ayca.
Waaye na ànd ak jàmm, na ànd ak salaam, na ànd ak set, na ànd ak yërmande.
Ak jàmm. Jàmm. Waa kay. Waaw, loolu laa wax. Loolu laa wax, waaw.
Waa kay, kon kay jubóo nañ.
Ta
Na jàmm am.
Waa kay, non, jàmm c'est fondamental. Jàmm bu amul sax doo jaamu yàlla.
dëgg la.
Waxatuma la ak di sëy.
Man daal jàmm daal
Jërëjëf Dieye. Ayca.
Yàllaa la gën a xam loolu yow.
laa. Waaw, góor gi ni jàpp di ko xatal ba du nelaw
Ayca prof, nañu may yaa Seyda ñeneen ñi ñëw tuuti parce que temps bi li si des bëriwul.
Jàmm c'est
guddi, du nelaw bëccëg.
Ayca.
fondamental.
Waaw. Ah, jàpp ko di ko xatal ba du nelaw guddi, du nelaw bëccëg.
Man yeneen fenêtre yi, yeneen fenêtre yi may tijjiwaat mooy
Te waxi guddi day rey góor.